Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo, Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Ngi noonu mais am doole. Neex. Ama neex loo ko wax. Aboy. Jàmbaar kay nice. Daa mel ni pare ngeen de.
Ah, lébu gi rek.
Daa mel ni saa yi pare ngeen de ah.
Waaw, pare nañ, waaw, pare nañ, waaw. Waaw, yow boo xoolee booy pare nañ.
Mais xam nga ki muy bëreel.
Xam naa ko, champion lay bëreel la. Waaw, ku muy bëreel mbër la, champion la, ndaanaan la, def na lu ne si làmb ji. Mais combat bi ñun ñoo ko gën a soxlaa quoi. Day ñaan Yàlla na Yàlla may ndam. Moom bu amaatee combat, Yàlla may ko ndam.
Mais est-ce que mënul dis koom?
Kan kale? Non, mënul diis. Booy bi champion la, mbër la, te nangu naa entraîné quoi. Waaw, lii war si moom yëpp entraîneur yi def nañ. Ñun dañuy ñëw jàppale ka nii, dañuy eggali nii rek. Xaar dimanche, Yàlla may ñu ndam si ñaari combat yëpp, incha Allah rabbi. Di la ziar yow Modou Mbaye bu baax, ah, yow borom baax nga quoi. Aliou Kara nag war nga ko wutal combat mu bëre.
Ndour, maa lay siyaare. Nan ngeen di waajee ñaari bés yi?
Moom boo leen gisee rek sax day dal quoi. Wax dëgg Yàlla, booy pare nañ. Yàlla rek moo si des. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Mais Yaxi am na problème. Yaxi.
Ah.
Non, am na problème. Booy bi ma gis nii, macha Allah, liggéey.
Am na problème ci lan quoi?
Non, booy bi dafa bëgg làmb ji. Wala mbooloo du nekk bés boo xam ne da koy caaxaane. Xam naa ne Yaxi parewul 100% comme ni booy bi pare. Donc gis nga booy bi ko topp nii xam na ko combat bi ko liggéey. See bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Diggante ma Jibi Mbër.
Waaw, jël na ko sax si temps bu gàtt, mais am nañ ci yaakaar bu wér ndax ñu ngi doon liggéey bu baax. Mais li ñu koy wax mooy combat bi dafa jël au coup de rek. Moom amul lu mu cee gagné, lu mu cee perdre. Jibi Mbër bu fekkee mbër la, moom na ñëw wane boppam. Ñun suñu yoon ñëw si. Damay fàttali sama combat wus jàmbaar rek. Moom la combat bi. Ngay ñaanal Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf.